Nuyu di la ziar, Cheikh.
Delloo ziar bu wér, soxna Faty, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, jox la sa wàccuwaay, defee ko noonu ak sama naataango yi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi, ba ci téléspectateur yu groupe Futurs Médias wala bu télévision Futurs Médias.
Aywa, yéenekaay yi ak la ñu xëyee tey, ndoxteelu semaine bi, xët yu njëkk yi dañ koy doore ak L'Observateur.
Ñu doore ko L'Observateur, wax itam ci li nga xam ne nag moom moo di wàllu yoon. Ñu bëri ñi nga xam ne nag dañ leen daal di xañ ngelaw lu féex fa nga xam ne fa lañ leen def, mu mel ni nag seen ak lim moo jéggi dayoo ba tax itam mate wuñu fa. Lim waa ngi ni daañ ko gën a faram-fàccee léegi léegi bu ñu koy yaatal. Wax itam ci accident bi nga xam ne nag moom moo am ci yoonu aéroport international Blaise Diagne bi. Ñëwaat itam ci étudiant bi li nga xam ne am na ci lu tollu 27 at nga xam ne daal dinay génn àddina ginnaaw am accident. Mu mel ni nag passe sanitaire moom moo leen yóbbee jee junni mel. Enquête xëyaat itam ci li nga xam ne moom moo di Macky Sall, jaaj wi nga xam ne daal dina koy def dëggal boppam mu ñeel langue politique bi. Mi ngi wax itam ci rappeur wi lee di Simon Kouka, jafe-jafe yi nga xam ne am na ko ci kaso bi. Quotidien dikkaat itam ci opposition bi, ñoom ñëpp manko daal di tontu ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall. Mu mel ni nag lupp ñu ko benn yoon ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko diwaan bu France. Sénégal nag jamono yi soxla na bu baax a baax doomam yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca biti réew. Kàddu yi ni mel, njiit bu réew bu Sénégal moom président Macky Sall moom moo ko daal di fësal, Fati, diwaan bu Paris. Libération waxaat itam ci dàq wi nga xam ne dàq nañu ko lu ñeel nag inscription wi nga xam ne defoon nañu ko ci TF1 451 R nag. Mu mel ni nag première chambre civile jamono yi nag daal dinay lajj lépp loo xamante ni defoon na ko. Xam nga ne coow loolu juboon na fi, daañ ko gën a faram-fàccee itam. Tribune ñëwaat itam ci opposition wi nga xam ne nag dal nañ bu baax a baax ki nga xam ne moom moo di Macky Sall. Yaa ngi gis Bougane Gueye Dany, Abdoul Mbaye, ancien premier ministre, daañ ko gën a faram-fàccee. Ñoom ñëpp daal nañuy tontu ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall. Walf Quotidien dikkaat itam ci li nga xam ne moom moo ñeel dogal wi ñu amal liste parallèle yi nag bu Benno Bokk Yaakaar. Bu mel ni nag dañu xam ne rek ne Macky Sall jamono yi nag xamul fi muy teg tànkam. Les Échos ñëwaat itam ci li nga xam ne moom moo di télescopage bi am ci liste électorale yi. Mu mel ni nag Marème Diagana moom la ñu daal di tabb ci ñaari li nga xam ne moom moo di liste yoo xamante ni dafa wute. Voilà, exactement, Fati.
Aywa.
Ñu ñëwaat ba tey Source A, mu ñëwaat ci li nga xam ne moom moo di wàllu yoon. Ñenn ci ñoo xamante ni nag wute nañ wala bokk génn nañ àddina te wutu wuñ leen ci li nga xam ne nag moom moo di seen ak place. Mu mel ni nag indi na ay jafe-jafe. Ñëwaat itam ci li nga xam ne moom moo di candidat bu Benno Bokk Yaakaar nag diwaan bu Linguère. Mu mel ni nag Aly Ngouille Ndiaye jamono yi nag daal nañ koy nengeeñ. Mu mel ni nag ñi nga xam ne samp nañ seen ay ndënd ca wowle diwaan bëri na, mu koy waxee seul contre tous.
Aywa, L'As.
L'As ñëwaat, xam nga ne niki démb yemook 14 ci weeru novembre mooy bés bi nga xam ne moom lañ jagleel wàllu diabète ci àdduna wërngal këpp. Fii ci réew bu Sénégal, booy xool nag, Ndar Géej moom moo jël raw gàddu gi ci limu doomu aadama yi nga xam ne ñoom ñoo ko am. Vox Populi mi ngi ñëw ci li nga xam ne moom moo di génnuk Cheikh Oumar Anne, maire bu Ndioum, nekk itam jëriñ ji nga xam ne moom lañ dénk njàng mu kawe mi. Muy wax rek ne bu ñu génnee ci élection locale yi, li nga xam ne nag ñoo féetee ci kujje gi daañu gën a néew doole. Ñu àddu ci beneen ab yéenekaay, Sud Quotidien, mu ñëwaat itam ci li nga xam ne nag moom moo di liste yi nga xam ne dàkkoon nañu ko, defaraat yi nga xam ne defaraatoon nañu ko. Ba tey mu mel ne nag Cour suprême jamono yi nag moom moo tëddee nday ji seex, maanaam njaaxaanaay.
Mooy dernier arbitre.
Moo àtte.
Moo yor cëggalu guyam.
Moo yor cëggalu guyam.
Aywa,
ñu xëyee Record, li mu xëyee àdduna ci gaynde yi, match yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal démb ca Thiès ak Congo. Mu mel ne nag làbbali nañ 2 bal ci dara. Stade itam li mu xëyee mu di jongante wi nag gaynde yi dëggal wi nga xam ne nag dëggal nañu ko seen bopp. Ñoom itam luppuñu réew bu Congo ginnaaw bi ñu ko dóoree. Sunu làmb xëyee li nga xam ne nag moom moo di B52, Eumeu Sène, Boy Niang ak ki nga xam ne nag moom moo di Gris Bordeaux. Jamono yi nag ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye moom dafa bëgg kebele lépp, maanaam génnee li nga xam ne moom moo di 100% ci combat yi nga xam ne namu nañ koo amal, Fati.
C'est dommage Malick Thiandoum nekk fi, bu fi nekkoon ñu gën a yaatal.
Ñu gën a yaatal wàllu, mais Cheikh Tidiane mi ngi fi.
Cheikh Tidiane xam naa ko ci kanam. Merci beaucoup, Cheikh.
Merci beaucoup.
À tout à l'heure.
À tout à l'heure.
Ci ni mu gën a yaatoo.
Ni mu gën a yaatoo ci daañu ko gën a faram
yéenekaay, incha Allah. Merci beaucoup. Cheikh Diop la ñu àndaloon ci Café Presse Café Court, Café Presse Café Court. Ci kanam tuuti daañu ko.